Yéene kaay tey kat moo si yéeg? Tribune yéene kaay ah.
Amadou.
Amadou moo yéeg. Amadou tey moo yéeg fépp, fatt na fépp. Dinañ ci ñëw. Amadou Ba, laata ñuy ñëw dañuy teg baaraam ci sa loxo, daal di ñëw fii nga xam ne.
Waxoon naa leen ko de.
Ndeysaan, ñu ngi koy defal promotion de.
Bilaay wallaay.
Ne ñoo ko nar a taal ba mu tàkk nag.
La taal Xosanto googee nag la ñuy waxtaan.
Mooy dëgg.
Deux morts. La xew sa Xosanto yéeme na. Gis nañ image yi mi ngi circuler ci boor bu ne. Ay nit yu tëdd, deret wër leen. Mi ngi nii. La ko waral benn arrêté bu ñu jël. Recrutement main d'œuvre bi nga xam ne daanaka non qualifié la ñu wax. Chef de village ñoo ko doon yor, ñu ne déedéet, dootoo leen ko yorati. Coow la jib. Ñaar faatu sax.
Xam nga luy main d'œuvre non qualifiée?
Waaw.
Liggéey bi li mu laaj, yéen amu leen xam-xam.
Amu leen xam-xam.
Mais am na yeneen liggéey yu ngeen mën a def.
Waaw.
Maanaam manœuvre.
Waaw.
Du manœuvre.
Liggéeyu mécanicien, boo jàngul mécanique mënoo Et apprenti mécanique sax, on estime que mënu ko.
Loolu daal moo war a Doo ko mën.
Mais mën nga joxe clé, mën nga indi boulon, mën nga la yónni boutique ba. Mën nga, voilà.
Man nga di joxe clé ba jékki-jékki tamit man di dem di dem di dem di dem ba.
Mën.
Waaw, mais main d'œuvre qualifiée.
métier bi, Formation ci terrain
Li liggéey bi laaj, amoo xam-xamam, mënoo ko.
En tout cas loolu moo war a coow li. Yéenekaay yu bari ñëw nañ ci, nañ ci ñëwaat. Ñaar ñoo fàttu sa Xosanto Kédougou. Ndax lan? Mbirum arrêté boobee nga xam ne finalement sax dañu ko mujjee retiré. Tribune yéenekaay ñëw ci Amadou Ba, nee na fu mu nekk nii moo ngi mel ni ku yëg ci car rapide Samba Lawbe.
Cey.
Ay waay.
Ndaw bëri coow.
Dina bëgg a wàcc mu koy.
Rang-rang ji mu ngi koy sonal boor bu ne. Ndax nag ci tribune yéenekaay nee na Amadou Ba ndekete yoo front yi mu ubbi moo bari, tànneefam gi ñu mu jàkkaar lool moo bari. Ndax nag réew mi nga xam ne fii la ñu ne mu nekk candidat bëgg koo jiite, sikkim dafa lakkandoo.
Ayya.
Boo demee sa marché bee da nga ko xam. Amadou Ba bu demee sa marché ba di campagne, lu muy wax?
Xam.
Soble bu seer bi, lu muy wax jaaykat yi? Suukar si, mburu mi, Keccax mi nga xam ne léegi luxe la.
Keccax mi.
Mais nag
Yàpp bi, ndawal li.
Netetu.
Poste premier ministre dañ ko arrêté woon lu yàgg. Est-ce que du répercussion loolu la? Est-ce que c'est la faute de Amadou?
Moom ci boppam buy dem di battre campagne ci gouvernement bi la bokk. Comptable.
Demande Demande, c'est sa faute, moo ko war a lijjanti.
Bilan bi. Si la bokk, mooy ilimaanu jëwriñ.
Moo ko war a lijjanti. C'est lui.
Amadou Ba, tribune yéen a kaay nee na.
Moom Il ne fait pas du bénévolat.
Boo duggee ci kër yi fekk fa borom kër yi, fekk fa góorgóor, loolu leen di wax bu ñu la waxee waxal.
Dañ ko fay pour loolu. Waaw.
Jeunesse bi nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla, Amadou Ba boo demee si ñoom loolu leen di wax?
Dara.
Jeunesse bi nga xam ne mbëkk nañu. Ña ngay mbëkki.
Buy campagne dina ne bés boo leen ma falee.
Ñu ne ko yaa falu nga ba pare te yaa ngi ni ñoo ngi mbëkki. Baa du continuité. Waxuma nag de, tribune yéen kaay mooy wax, nee na la yow Amadou Ba boo demee ci ndaw ñi loolu leen di wax? Ñàkkum xëy bi tax na ñoom ñëpp jël nañ gaal yi, ñoo ngi dem, ñoo ngi dee.
Doy na waar de.
Tribune yéen kaay nekk nag dama ne yow ña nga war a liggéeyal sax, yow loo leen di wax? Yow nga xam ne ci biir APR, Benno Bokk Yaakaar defante na. Fanta siro fasanteeg sikkim.
Ndax yow lañ tànn.
Gaañaa ngay tamante ndëm.
Koy tasaaroo.
Ci biir.
Fi mu nekk.
Tasaaroo.
Jeex na tàkk.
Donte am na ñu taxaw ne je valide, je valide, je valide. Ku si nekkaa ngi validé. Ah, Lass Badiane, Lass Badiane moom validé wu.
Las.
Waaw, moom validé wu.
Moom ke moom moo lànk.
Non, moom validé wu.
Mais Ça sent de la fumée quelque part quand même.
Moom validé wu. Lalaye Sofal, Ordre national du Lion.
Cëm.
Alxames rendez-vous.
Tàccu leen loolu waay.
Waaw.
Waaw.
C'est bien.
Tàccu leen loolu waay.
Borom ko fem waay.
Borom kofem kooku xam nga ne war na dugg ci gouvernement bi bu yàgg.
Dëggantaan.
Ah, Ah, moo tax it.
Mambay, ça sent de la fumée. Saxaar saa ngi xeeñ.
Mambay moo tax it, moo tax it.
Saxaar saa ngi xeeñ de.
Amadou Ba mii. Nee naa la cin wu tëw a tàkkal fu mu nekk ñu ngi koy ëppee boor bu ne, waxuma la saxaar waaye mi ngi boy boy.
Est-ce que jar nekk
Ma bay saxaar si ma gis nii saxaar cuuraay la de.
Ah.
Baa du saxaar, waaw nga dëgg nag.
Dina xeeñ neex.
Waay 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 waay, Simon tamit waxal waay.
Sarxataan.
Baax na.
Mamadou Lamine Diallo.
Nee na.
Nee na wax fa dëgg kii ñu tànn nii. Yow fekk réew boo xam ne ñëpp dañoo ndóol. Ah, dundee gobar jaasi, togg añ, togg ca reer.
Waaw.
Reer ba boo ko xoolee njëkk traay moo sa nekk, maanaam yaabay. Te luxe la.
Waaw.
Gisatuñ ko.
Waaw.
Waa nga jël koo xam ne nii wax fa dëgg neex yàlla nii rek lay def lu mu bëgg, namul dara.
Ah, kooku ñu mën a dimbali nag.
Toog ci kaw ascenseur.
Garab bu la.
Il vit dans un luxe insolent.
Bu la sutur du la may ker.
Ah.
Il vit dans un luxe insolent.
Namul dara.
Qu'il partage avec les gens.
Koo xam ne xamul
Salon Louis XIV.
Koo xam ne bu
Qu'il partage avec les gens.
Piscine avec jacuzzi.
Du ndekkee
Vous connaissez chez lui.
Nekkee peeton comme sama genre bi. Ah, xanaa mu namm peeton.
Du ndekkee mbuusu meew.
Ah.
Waaw.
Sunguf.
Xamul loolu.
Sungufu meew 10 dërëm.
Amul problème mu dépense, du toog naan ay waay suba fu may jëlee dépense.
Ma foog ni ku am koppar mooy dimbali ñi ñàkk.
Waaw, wax nga dëgg nag. Ah, Asma, garab bu la sutul du la may
Du la may ker. Ah.
Garab bu la sutul du la may ker.
Du la may ker.
Pour mu convaincre opinion publique bi dina metti torop par rapport ak sa statut bi.
Ndax fii réew mi toll. Jafe-jafe
Waaw, mais non, mais xam nga question bi mooy fan la jëlee xaalis bi.
Waaw, loolu.
Dëgg waaw, moom laa doon bu fekkee yaa ko liggéey nag. Waaw, léegi yow est-ce que boo liggéey ba am kër yi bakken Amoo droit bànneex.
En tout cas Bougane Gueye Dany xam nañu fan la jëlee xaalis.
Xooslu ba am xaalis.
Te Yacine, boo liggéey ba am say milliards,
Fonctionnaire.
Amiin waay.
Fan la fa ana fonctionnaire ak kër ak ascenseur?
Ci réew mi.
Gouvernement bi mën nga cee nekk am ay milliards.
Du question de gouvernement. Est-ce que dafa juddu nekk ci gouvernement?
Fan la nekk?
Ah non.
Judduwul nekk ci gouvernement.
Non, kii fonctionnaire la.
Ah, mais judduwul nekk fonctionnaire.
Naa gis fonctionnaire.
Mais ana fonctionnaire
normal bu yore ay milliards.
Ana
Mais dama
Am na Fonctionnaire bu dëkk fii yor kër.
fonctionnaire.
Waaw.
Mais waaw, mais loolu la.
Yow gàddu maamu kër.
Ana fonctionnaire.
Mais judduwul nekk fonctionnaire, Yacine.
Non, dama ne laaj bi mooy ana fonctionnaire buy dëkk kër bu am ascenseur?
Non, plateau.
Mais je pense que da ngay def déclaration de patrimoine ak fi nga ko amee booy bés booy nekk président.
Ah waaw.
Ah waaw, léegi loolu dina leer.
Tey maa yow.
Ah.
Ah, loolu dina leer, déclaration de patrimoine. Ça sert à ça.
Non, ça waay mu ne patrimoine moom, déclaration de patrimoine, mu ne moom dafa am patrimoine u 8 milliards.
Ça sert à ça.
Ñu ne ko foo jëlee boobu? Mu ne paa bi moo ma ko jox.
Paa bi moo ko jox.
Ban pa?
Ablaye Wade.
Paa bi da doon joxe.
Mais paa bi mu ne ko non de.
Joxuma la.
Joxuma ko dara mo de point de suspension.
Dama
Mais c'est à boire, c'est du lait.
Waa Dama ko yo waaw indi wëcce de wax lu.
Astafurlah.
Mais turuma tur la.
L'info yéene kaay.
Xaw ma xaw ma ko de.
Nee na gannaaw ba ñu tànnee ki nga xam ne mooy Amadou Ba mu nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar, fu mu nekk nii nag campagne ba door na, pré campagne.
Door na moom.
Campagne ba door.
Mimi Touré sampal na ko ndënd, nee na ko ragal du ko def, kaa ñu jàkkaarloo maa.
Ñoomi neen la.
Nañu waxtaan.
Moom Aminata Touré.
Moom ak moom.
Jamono joojee.
Où est le mal?
Où est le mal?
Kii.
Khalifa Sall ma nga xam ne borom mottali yéene mi ngi toog a jàpp ñàmburam, delluwaat na ci terrain bi.
Maa la ko wax.
Maa la wax lii.
C'est bien.
Aminata Touré, Bougane Gueye Dany ma nga ca, Déthié Fall ma nga ca, Abdourahmane Diouf borom awale, ñëpp a nga ca terrain ba.
Sëgg bëri rek.
Ah waaw, c'est l'heure.
Waxtu bi temps amatul.
Ah waaw.
Terrain rek, ku demul ci terrain xam. Ña nga ca terrain ba. Karim Meïssa Wade, yéene kaay bi nee na candidat fantôme.
Ban terrain la ne moom?
Terrain bële.
4 weer a des balaa campagne électorale.
Su ñëw.
Benn weer campagne électorale ñu def élection.
Non, Karim moom dina def Karim dina def une campagne à la une campagne à l'américaine.
25 février, mars, 2 avril.
En 2 semaines mu battre lépp.
Ah.
Campagne à l'américaine am na de, à l'américaine.
L'honorable député Mame Diarra Fam, ana Karim?
Ana Karim?
Lii ñëpp di laaj.
Man kay ana xaalis bi laa bëgg.
Lii ñëpp di laaj, ana la?
Ana xaalis bi?
Manqué na moom.
En tout cas lu mu sama xarit bi. Habib Niang ñu ngi ci utum parrainage bu metti.
Déthié nag, Déthié Fall mooy sax vrai xarit.
Waaw, borom kii dëpp bi. Dëpp bu jekk bi.
Dina am, dina am moom.
Fexeel ba bu ñu 360 ci campagne bi rek, Déthié Fall. Waaw, Habib nag xam nga moom mi ngi ci utum parrainage yi. Waa Parcelles ak Gàddaay war nañu ko andil seen i signature. Waaw, xaw ma nag validé na candidature bi wala déet.
Alpha Thiam.
Vox Populi. Ana Alpha Thiam, secrétaire général bu Force Nouvelle.
C'est le fils de Khoureychi Thiam.
Aha, nee na candidat am na ci droit.
Khoureychi Thiam la.
Très bien.
Alpha Thiam.
Très bien.
Force Nouvelle.
Ñu dem sa Xosanto.
Waaw.
Deux morts, plus de 10 blessés. Si Xosanto googee nga xam ne la ko war a du lenn, benn arrêté préfectoral bi nga xam ne moo taal dëkk ba. Ñu mujj koy abrogé, mujj nañu ko dindi, waroon nañ njëkk foofu. Birahim Seck, Forum Civil avait pourtant alerté les autorités. Danxaafu woon na, danxaafu woon na moom Birahim Seck, xëy na dañ ko dégluwul. Libération yéene kaay ne nag ma dikkaat ci yenn ci ay témoignages. Waa ji 58 ans la am, marié, père de six enfants. Moom mooy première victime bi. Bakary Sissoko est le grand frère du maire de Xosanto.
Ci Yàlla.
Âgé de 27 ans, marié et père d'un enfant. La seconde victime est un Burkinabé du nom d'Abraham Ouedraogo. Fatou.
Ouedraogo.
Waaw.
14 blessés dans un état jugé grave.
Ci Yàlla.
L'arrêté préfectoral bi andi coow li daal nañu koy abrogé. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk de.
Burkinabé.
Le point actu. Affrontement sanglant à Kédougou, la ruée vers l'horreur au lieu de or à Xosanto. Deux morts daal na si dikk. Ministre de l'Intérieur war a présider ko tey ji si mardi benn CRD spécial aux côtés du ministre des Mines et de la Géologie. War ngeen ko def. Boo ko defee war ngeen ko def, boo leen ko deful war ngeen ko def. Def leen ko. 24 heures ne mort de trop. Te muy dëgg. Parce que nag yenn il faut ñu waxtaanee ko rek. Mame Boye Diao mi ngay dëggal boppam de. Mame Boye Diao mi ngay dëggal boppam. Tey ji la war a jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir wax ndax dana dem wala déet, day forcer barrage wala du forcer. Critique yéene kaay, plan bu candidat substitution, en tout cas waa PASTEF ba woon wala PASTEF en tout cas ci nguur gi nee na ba woon, ñoom ci boppam ñu ngay xool, ñu ngay waxtaanee plan B de.
Ah waaw.
Ñu ngay waxtaanee plan B de.
Gaaw waxtaanee nag lu toog la.
Temps amatul. Walf Quotidien nee nañ fu mu nekk nii moom mauvaise camaraderie moo nar a sonal ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ndax day am ñoo xam ne dañuy wax waaw ci kaw, ci suuf ñuy joxe ay consignes. Loolu moo leen sonaloon ci local yi, ñoom xam nañ ko sax. Yoor yoor les scandales RTS, ndax nag nee nañu président Macky Sall wala waa Benno Bokk Yaakaar di tànn seen ab candidat, RTS lu si yoonam ba mu koy def direct.
Xanaa kon après nag képp Bougane Gueye Dany buy def nu investiture am direct lañ ko war a def. Abdourahmane Diouf bu awale xanaa.